Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa daar ji yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte del sawaat ak yéen ci sunu jataay 43 ci fàttaliku dee. Noo ngi woon ak yéen ci sarxu sudur, muy téereb imaamu Suyuti. Te it incha allah danañ ñëw ak yéen it ci dénkaane wala laaj ji sëñ Omar Diop Mbàkke doon laaj Sëriñ Tuubaa te doon ko laaj ci mbirum bàmmeel ak yu demee noonu. Loolu it danañ ci ñëw incha allah suñu jeexalee lii. Noo ngi woon ak yéen ci sarxu sudur fi ñu doon wax ci jataay bu mujj bi, jataay bu ñu mujj def, muy loo xam ne nii At-Tabaraani génn na ko ak ci Awsat, Ibnu Abi Dunya indi na ko ci fi kitaabul qubur, fi kitaabil qubur. Ibnu Manda jële indi na ko, ñu jële ko ci an Ibnu Omar radiyallahu anhuma, mu ne dama doon dox ci Badar, benn waay génn ci am pax, ceen doq ga ceen nga ca, mu woo ma ne ma yow Abdullah isqini, may naanal ma rek. Nee na am ku génnewaate ca pax moom ca kàmb googu, mi ngi yor aw yat, woo ma ne ma yaa Abdullah laa tasqihi, bul ko nàndal de, kii ab yéefar la, door koy dóor ca yar boobu ba mu delluwaat ca pax ma. Ma ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, ma xibaar ka loolu. Mu ma gis nga loolu? Ma ne ko waaw. Mun ma daaka aduwullah Abu Jahl, kooku kat mooy noonab yàlla bi, loolu mooy mbugalam ba yowmal xiyaam. Kon loolu day tegtal ne mbugalam bàmmeel am na. Foofu lañ yemoon. Ibnu Abi Dunya indi na ci fi kitaabi man xaasha baada al mawt. Ibnul Bara indi na ci ar-Rawda, ñu jëlee ci Ibnu Omar radiyallahu anhuma, mu ne dama doon tukki romb bàmmeel boo xam ne mi ngi bokk ci xubuurul jahiliya, bàmmeel boo xam ne ñooñu ca ignorance ba, ci jamono ignorance ja la, jamono ji lislaam dikkagul, bàmmeel bi fa ci bàmmeel yooyu la. Ma gis benn waaye génne ci bàmmeel bi, mi ngi tàkk, doq gi seenu sawara mi ngi, maa ngi yoroon loo xam ne ndox da caa nekk. Mu ne ba ma gisee rek mu ne ma yaa Abdullah isqini, nandal ma wala may ma naan. Ma jekk-jekk gis ku génnee fa mu génne woon benn waaye ne ma yaa Abdullah laa tasqihi, bul ko nandal de, kii dafa wedd yàlla, daal di koy dóor ca yar bam yoroon, xëcc ceenu sawara googu nekkoon ci doq, dugal ko ci bàmmeel bi. Nee na ba guddi jotee tamit benn màggat moom laa moo ma dalal, ma nekk gan ci moom, waaye ci wetu këram wala wetu néegam ba bàmmeel ma ngi ca. Ma dégg bàmmeel luy wax ci bàmmeel naan bawlun oma bawlun. Nee na ma ne ah, ma wax màggat mi ne ko waa lii lan la? Mu ne ma kii sama jëkkër la woon, moom kat sama saana tur ndox daawul ferlu, daan naa ko wax, waaye ba mu faatoo ba léegi daal lii lay wax. Nee na daana ci toog naan chinnun wama chinnun. Nee ma ne ko waaw, kon loolu muy wax nag lan la? Mu ne dafa am ko masa mar, benn waay ju masa mar ñëw ci moom ne ko nandal ma, mu ne ko doona ko chinn.
Ñu xool foofa dara ci ndox amu ci, waaja foofa la faatoo ci mar. Moo tax boobu ba tey ba mu faatoo muy wax loolu. Ibnu Umar nee na ba ma dikkee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ma xibaar ko li ma gis, yonante bi tere kuy tukki ànd moom dong. Ibnu Abi Dunya indi na ci alqubur, jële ci Xanil Xuwayris, mu ne dama doon tukki, ma jekki-jekki gis ku génne ci bàmmeel, kanam gaa ngay tàkk, bopp baa ngay tàkk. Mu ne may ma ndox nandal ma. Am keneen ku génne ci fa mu génne woon naan ma bul ko nandal de, ab yéefar la de. Jàpp ca ceen ga ne woon ca dox ga, dugalaat ko ci bàmmeel bi. Nee na après ginnaaw gi laa wàcc julli timis julli gee. Nee na ma waraat ba agsi Madina, ma ñëw ci Omar Ibnu Xataab radiyallahu anhu, ma xibaar ko li ma gis. Mu ne ma ah, tuumaalu ma la de, wax nett li nga ma de. Omar daal di yónni kenn ci benn mag ñoo xam ne nii fekk woon na aljahiliya, daal di wax Xuwayris na ko nettali ko li nga ma nettali woon, tuumaalu ma la nag. Ba mu ko nettali ba noppi, mag mooma ne ko ah, xam nañ loolu de, kooku benn waay loonu bu bokkoon ci min bani xafaar, dafa faatu ci jamonoy jaahili yi, waaye nag amoon na benn défaut de, mooy walam yëkkun yaraali day fi xaqa, mooy daawul toppatoo gan. Nga xam ne kon ñàkk gëm, ginnaaw ñàkk gëm Yàlla wi, mbugal moom bokk na ci ñàkk a teral gan. Ba tey jële nañ ci Hisaam Ibnu Urwa, mu jële ci baayam, mu ne dama doon dox diggante Màkka ak Madina, mooy tukki, ma romb bàmmeel, benn bàmmeel, am ko génne ci bàmmeel ba, ma ngay tàkk, ñu ngi ko jotang jotangu feer. Maama yaa Abdullah, may ma nandal ma. Am ku génne ci bàmmeel bi ne ko ne ma yaa Abdullah, bul ko nandal de. Nee na ma xam bi mu xibili ko dafa bijaaw. Mu xibaar loolu Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu, mu tere kuy tukki ànd moom dong. Ahmad ak Nisaa'i ak Ibnu Xusayma ak Albayhaqi yu génne nañ jële ci xan Abi Rafi, nee na dama ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Baqiya, jékki-jékki yonent bi ne uffin uffin, ma jàpp ne man lay wax. Mu ne ko lu ma def yow yonent bi Yàlla bi? Ah, damaa gis nga wax ma uf uf. Mu ne déedéet, waxuma la de, borom bàmmeel bi laay wax, dama ko yónni woon ci bani fulaan, mu am lu mu def ci benn, maanaam lu mu xaw a def ci benn dirxu boo xam ne nii xam naa ca màngama la, mu am nu mu ci def, maanaam daal jël ko te joxuñu ko. Mu ne loolu nag fi mu toll moo nekk sawara ci moom. Ba tey Ibnu Abi Shayba ak Ibnu Abi Dunya jël nañ ci xan Umru Ibnu Shurahbil, nee na am na waay ju faatu, ñu gisoon daal ko sàmm la, ñu indi ko ci bàmmeelam, ñu ne ko dañ lay dóor 100 yar ci mbugalum Yàlla. Mu ne lu ngeen may dóoree? Man de dama ragaloon naa Yàlla, daan naa sàmm sama kemtulaay kàttan. Ñu ne ko kon dañ koy wàññi, dóor la 50. Muy wax ak ñoom ba ñu mujj ko dóor benn yar boobu rek. Nee na bañ ko dóoree rek bàmmeel bi yëpp fees dell ak sawara. Waa ji ne lu tax ngeen dóor ma? Ñu ne ko dangaa julli bis te jàpp woo, dangaa romb it ku ñu tooñ ñu di ko néewal doole, mu sàkku ci yow nga xetli ko, xetliwoo ko. Lu mel nii sëñ bi xaw na ko nettali ci Silkul Jawaahir, kuñ doon mbugal, mu ne leen man de defuma dara, li Yàlla digloon yëpp maa ngi koy def. Ñu ne ko ah, dangaa romboon ku ñu doon néewal doole, ku ñu doon tooñ, mu sàkku ci yow nga xetli ko, xetloo ko. Ba tey lu mel ni al-Buxaari yu ak Abu Cheikh indi nañ ko, jële ko ci fi kitaabi tawbiq an Ibnu Mas'ud, mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi dafa am benn jaam ci jaamu Yàlla yi, dañ koo digal ñu Dañoo digal ñu dóor ko ci bàmmeelam 100 yar. Dañul di ñaan Yàlla, di laaj Yàlla ba ñu wàññi ko mu doon benn yar rek. Bañ ko ko dóoree mu fees dell ak bàmmeel bi sawara. Bi loolu jàllee bañ yëkkati mbugal moomu ba mu xiq, mu ne lu tax ngeen dóor ma? Ñu ne ko dangaa julli te jàpp woo, dangaa romb kuñ tooñ ñu di ko tooñ te dimbali woo ko. Kon ndekete julli te jàppoo dana waral mbugalum bàmmeel, ndekete romb kuñ tooñ te dimbali woo ko dana waral mbugalum bàmmeel. Kon ni ngi noonu. Ba tey al Buxaari yu ak al Bayhaqi yi jël nañ ci Samrata Ibnu Jundub, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def saa yu xëyee wax saxaaba yi ne ndax amul ci yéen ku gis ku gént dara, ndax amul ci yéen ku gént dara. Benn bis nag moom yonent bi moo wax ne man damaa gént ñaar dikkal ma ne ma kaaju dem. Nee na ma ànd ak ñoom ñu dem. Nee na ci yoon wi ñu gis benn waay ju tëdd, gis benn waay tiim ko yor doj. Léeg-léeg muy yëkkati doj wi dóor ko ci bopp bi, dóor ko ci bopp bi, xeer wi daal di fële. Bopp bi balaa waaj a jële xeer wi di ñëwaat, bopp bi mel na meloon, mu dóoraat ko ci. Nee na ma ne subhanallah, waa ñaar ñi moom, nee na ñaari ñi ma àndaloon ne ma nañ wëy bul taxaw. Nee na ñu wëy demaat ba àgg gis waa joo xam ne moom dafa mu ngi tëdd ci suuf, waaye am na ko yor daal lu ñaw ak weñ ku ñaw, moom daal kanam gi lay benn xaaj gi moom lay bu doon sii nga ne moom lay siyee, boo defee demaat ci beneen xaaj bi, balaa pare ci beneen xaaj bi, beneen xaaj bi mel ne mosuñu koo xotti, mu ñëwaat defaat ko noonu. Nee na ma ne subhanallah, ma haadaani, ah ñaar ji moom luy seen mbir, tudd naa sel Yàlla. Ñu ne ma wëyal. Nee na ma dem ba àgg fenn foo xam ne moom dama faa dégg ay baatu nit, ay yëngatu ak baatu nit. Nee na ma yër gis lu mel ne teen la wala soriwu ko. Nee na ma yër gis ay góor ak jigéen ñu raflewu solu ñu yëre. Nee na sawara di leen dikkee ci seen suuf, bu sawara wi dikkee rek ñoom ñëpp ñu yuxu. Ma ne waaw ñii moom ñan lañ? Ñu ne ma wëyal. Nee na ma dem, ñu demaat ànd ak ñoom di dox ba ci yàgg ñu àgg ci dex goo xam ne ni dex gi lépp deret la, am benn waay yu ci nekk di feey. Bu demee ba ca digg ba rek wala ca wet ga rek dina fekk waay joo xam ne ay xeer la koy jox, di ubbi gémmiñam di ci sol ay xeer. Saa yu demaate ñëw rek mu jëlaat xeer ubbi gémmiñ ga dugalaat ko ci. Nee na ma haada, nee na fa qultu lahum ma haadaani, nee na ma wax ñaar ñi ma jëloon, ñi ma àndoon dem, waa ñii moom ñooy ñan? Ñu ne ma wëyal. Nee na ma wëy continuer ba àgg ci waa joo xam ne moom daal apparence bi gis bi daal maam jëmm ji daal jëmm ju ñàng la, musuma gis jëmm ju ñàng noonu. Ma ngay taal sawara di dox di wër sawara bi. Nee na ma ne waaw kii kan la? Ñu ne ma wëyal. Nee na ma continuer ba gis benn jardin bu vert. Ma gis benn waaju ne ci biir jardin bi nag ma nga njool a njool. Nee na gisuma sax bopp bi ndax njoolaay. Ma gis waa jooju ay xale wër ko, musuma leen a gis. Nee na ma laajte ñu ne ma wéyal. Nee na ma wéy ba gis benn jardin bu mag nag, musuma gis jardin bu gën a màggee noonu, bu gën a rëyee noonu, bu rafetee noonu. Ñu ne ma kiyal yéegal. Nee na ñu yéeg ba àgg ci benn dëkk boo xam ni dañ ko tabax birig or, birig xaalis. Nee na bu ñu agsee ci dëkk bi ñu sàkk ñu ubbil ñu, ñu ubbil ñu, ñu dugg fa. Nee na maa ngi gis ci dëkk boobu nag ay nit ñoo xam ne ni seen benn xaaj bi Moom dafa rafet lool ba yéeme ci rafetaay, waaye benn xaaj bi ñaaw lool. Ñu wax leen dem leen ca dex gee. Nee na dex googu nag ndox ma daa mel weex tàll ba mel ne soow. Bañ ci àggee daal, bañ jël siwaatee nag, seen wet gu ñaawoon googu deñ, ñu doon ñu nekk ci melaw yu rafet. Nee na ñu ne ma lii jannatu adnin la, fii mooy sa kër. Nee na ma xool ci kaw gis fa pale bu rëy rëy. Ñu ne ma lii mooy sa kër. Nee na ma leen baarakallahu fiikuma, ah kon bàyyi leen ma dugg. Ñu ne ko déedéet, dugg koo léegi. Nee na man leen waaw, man biig de tey jii de gis naa kimtaan. Ñu ne ma waa ji nga njëkk a gis mu tëdd am ku yor xeeru mag di ko dóor ci bopp bi, saa yu ko dóoree ci bopp bi mu toj, balaa jëlewaat xeer wi ñëw mu melaat ne meloon. Kooku kat mooy ku mokkaloon alxuraan la woon ba noppi sàggan bu fàtte ko, te daawul waxtu julli da daan nelaw. Waxtu julli daal da daan nelaw farata yi. Loolu mooy mbugalam, nii lañ koy def ba yemal xiyam. Waaye ji nga gis ñuy siyee kanam gi, kooku mooy waa joo xam ne daan génne këram rek fen fen woo xam ne ni ñëpp a ci jot. Moom itam nee noonu lañ koy def ba yemal xiyam. Mu ne ko jigéen ak góor ñi nga gisoon ca ñu leen di ñu rafle solo ñu yëre te sawara di génne seen suufu tànk ya, mooy njaalokat yu góor ña ak ñu jigéen ñi. Waaye ji nga gisoon muy fee ci dexu deret yi ñu di ko di lekk xeer yooyu, mooy ñi daan mooy ki daa nekk koo xam ne daan lekk riba. Waaye ji nga gis nag tam ñàng lool di taal sawara, kooku mooy Malik bëkk néegu sawara. Daan ne ko waa ju njool ji nga gis ci jardin ba, kooku mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Xale yi ko wër nag mooy xale yi faatu seenu ndaw te faatu ci alfitra. Ma ne ko, ñu ne ko ah ak doomu yéefar yi sax? Mu ne waaw, ba ci doomu yéefar yi. Mu ne ko nag nit ñi nga gis seen genn wet gi rafet lool, seen genn wet gi ñàng lool, fa innahum xawmun xalatu amalan saalihan wa axira sayan. Ñooñu kat dañoo boole woon jaxase woon lu baax ak lu ban, waaye Yàlla jéggal leen. Man maay Jibril, kii mooy Mikaayil. Boroom xam-xam yi nag dañ ne bii texte la bu leer ci wane ne mbugalum barsàq am na, ndax fa inna ruxyal anbiya wahyun mutaabiqun fi nafsil amri. Yonent yi xam nga seen gént moom waxyu la. Xadis bi sax ñëw na ci beneen anam ci Daara Qutni. Nee na dafa wax ne xale yooyu nekk ak Ibrahima, nee na ñooñu mooy ñoom la xale yooyu lañ boole ak Ibrahima mu leen di yar ba yamal xiyaam, mooy xale yi juddu faatu seenu ndaw. Nee na mu ne xibaar leen ma ca kay fee ca dexu deret wa, mu ne kooku mooy borom riba, loolu mooy lekkam ba yamal xiyaam. Day feey bu demee ba ca digg ba am na benn waay moo koy jox xeer mu di ko lekk, loolu nee na mooy lekkam ba yamal xiyaam. Ki nga xamee nag moom da ciy dóor bopp bi, mu ne kooku moom ku daan jàng, ku mokkaloon alxuraan la, sàggan ba fàtte ko, du ko jàng ba fàtte ko, loolu mooy mbugalam ba yamal xiyaam. Kon gis nga yépp day tegtale ne mbugalum bàmmeel am na. Kon mën nañoo yam fii ba jataay bi di ñëw ñu wëy ak yéen incha allah. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañ Yàlla musal ci bàmmeel, ci mbugalum bàmmeel ak lëndamaay ga ak xataay ga ak tiitaange fa nekk yépp, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Bunt bi ñu nekk nag muy wane ne mbugalum bàmmeel am na, su jàllee borom téere bi di borom téere Sharh Sudur indi na ci bunt ba ca topp yi tax yi nga xam ne bu ko nit ki defee sunu borom musal ko ci mbugalum bàmmeel. Kon bu ngeen ñu toppee rek Danañ ci ñëw buñ jeexalee bunt bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.